Asalaamaaleykum commune de Richard Toll, ñoo ngi leen di nuyu. Ñun coiffeuse yi ñoo fi ñëwoon tey jii. C'est suñu frère bi, suñu maire, monsieur Diaw, macha Allah, ñëwoon fi di ko indil, di ko sargal, indil ko diplôme de remerciement. Vraiment mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ni si ba coiffeuse yi jógee, macha Allah, dafa bàyyi léppam, jóg ànd ak ñun, gunge ñu, épaulé ñu, macha Allah, ñaanal nu ñu dem ci jàmm. Ba ñu demee Saint-Louis noonu, ñu dem Saint-Louis, Yàlla def ñu jël fa P ak 2 au niveau régional. Ba ñu ñibbisee war a waajal au niveau national, Diaw Fara da nga jël lépp, jébbal nu sa lépp, macha Allah, ni lépp loo xamante ni si coiffeuse yi soxla nañ ko rek, yaa ngi ci taxaw. Te li nga waxoon noonu nga def, nga yëkkati enveloppe bu duun, yëkkati jox ñu ko, jàppale say jigéen, waajal nañu dem nag, macha Allah. Ba ñu demee, Yàlla defal nañu ndam, ndax 14 régions mu am 16 candidates au niveau national. Richard Toll ba ñuy dem, ñu bare yaakaaroon nañ bu ñu demee duñu fa indi dara. Yàlla def ñu dem indi troisième. Kooku pay la si ñun, pay la si ñun. Ñoo ngi si sant Yàlla bu baax. Te loolu si seen jàppoo, ci seen jàppale seen i jigéen, dooleel seen i jigéen, moo waral tey jii ñu am xel mu dal, mën a dem jongante si jàmm, indi ndam loolu. Kon nag ndam loolu tey jii ba ñu ñëwee ak coono gi ñu ci dej, moo tax tey jii ñu indi la diplôme de remerciement bi nga xamante ni si tey vraiment da nga ko mérité. Du loo xamante ni si dañ koo jël di ko kii, loo mérité la mu ñu indi la ko tey. Loolu moo waral tey jii suñu délégation bi yaatu woon na lool nag, parce que Pape Makhtar Diaw mi nga xam ne mooy président départemental moo jiite woon délégation bi. Ñoo nañ ba fii, sa yaay gis na ko, amoon nañu, àndoon nañu ak Ahmed Touré, président ñeeño yi, àndoon nañu ak moom, àndoon nañu tuddati Jamil Diaw, àndoon nañu ak Asia mi nga xamante ni mooy chargé de la communication, mais dañu am contrat moo tax. Léegi nag maa ngi ànd ak sama secrétaire bi di Guidéré Jamanka, ànd ak Jombas mi nga xamante ni si moo waral mbir mi. Waaw, star baa ngi nii, département bi, commune de Richard Toll, Jombas ñaa mi ngi nii. Vraiment mooy suñu candidat bi ñu yóbbu woon au niveau national. Ba ñu demee moo ñu siggil, moo nekk nii nag en partenariat ak suñu ay càmmiñ ak association beeg tout la commune, ñëpp daal jàpp nañ ci, macha Allah. Loolu moo waraloon tey suñu bis bi tey jii. Ñu ngi lay gërëm di la remercier vraiment, di bokk ak yow ndam lii, macha Allah. Loolu ba moo loon suñu ay tànk.
Jërëjëf, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital si nuyoo bi seen madame la présidente Adja Rokhaya Thiam. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay, yow ak sa waa bureau bi nga àndal, ak la lauréate Jombas ñaa mi nga xam ni tey moom moo sagal Richard Toll yëpp, sagal département de Dagana, sagal région de Saint-Louis, ndax au-delà de Richard Toll da nga demoon représenter toute une région, ndax c'était un concours national. Donc bu la Yàlla mayee ndam bu toll noonu, jàpp naa ni Richard Toll xëy na fii de nga bokk, waaye région beeg département bi yëpp ñoo bokk ndam li. Donc ci loolu nag ñu lay féliciter, di féliciter bureau bi, di féliciter coiffeuse Richard Toll yëpp, di leen xamal ni fi ngeen teg seen tànk foofu la, na dëgër, ndax loo xam ni nit lu muy def bu ci amul yokkute rek, bu yeboo na ko baax. Te su fekkente ni lii ngeen tànn comme métier di si suturlu, c'est-à-dire au-delà de sax mu nekk concours ngeen war a bokk, mais dafa nekk seen métier ngeen si suturlu, mu leen di fajal seen ay soxla. Donc loolu d'abord, ku si nekk si yéen, ma leen ko may wax woon ceroog, ku si nekk si yéen entreprise bu ndaw la yor. Am na ñoo nga xam ni si yéen la ñuy jàngee métier ba suba ñu jàng ni ñu jàpp ni war nañu ber daara, ñu dem wuti nu ñuy defaree seen salon, ñoom itamit former ñeneen. Kon yéen a ngi jàppale état sax si emploi, ndax yéen a ngi développé ay initiative ya nga xam ni bu sottee, dans le long terme, des centaines et des centaines de jeunes filles dinañ ci mën a am métier di si suturlu. Kooku nag c'est des initiatives privées ya nga xam ni état dafa am warugar encadrer leen, organiser leen, yokk leen ay moyens. Loolu moo tax sax xëy na concours yi ñuy def di leen booleeg ay partenaires Pour que liggéey bi ngeen di def mu gën a mën a jëm kanam. L'État aussi, à travers seen yenn instruments yi mu am, mën leen jàppale ci ay financement ba seen entreprise yoo taxawaay bi ngeen taxaw ba mën a dem foofu. Et puis xam ne am gëm-gëm bi, parce que jamono ji du jamono xaar kenn, jamono compter sa bopp la d'abord. Mooy bi ngeen gëmee rek nii ak lu mën a am dañuy dem. Kooku yi kooku pas-pas la, mooy buñ nu jàppalee dañuy dem, suñ nu jàppalewul ñun pare nañ. Loolu gis nga ku ko saxoo kenn du la tardeel. Donc li nga war def mooy am na foo xam ne boo fa tolloo foog nga wax ak ñi nga war a waxal, wax leen rek. Bu jotee ku ñëw xayrun, ku ñëwul dina fekk yow jël nga sa disposition. Donc loolu aussi vraiment beneen gëm sa bopp la, beneen façon wu taxawaay la bi nga xam ni en tout cas ñun dañ koy encourager si Richard Toll, parce que ñun defuñu lu dul loolu, defuñu lu dul gëm suñu bopp, defuñu lu dul dëggal suñu bopp, defuñu lu dul gëm ni le soleil brille pour tout le monde. Donc li am solo mooy taxawaay, li am solo mooy fulla, li am solo mooy pas-pas. Donc ci loolu ñu leen di encourager bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ni nun lii rek lañ gëm. Moo tax ñi gëm ni mën na gën a yaatu bu nu Yàlla dimbalee ba bu élection yi jeexee, Rokhaya nekk conseillère municipal, di dem ca mairie ba di toog, ñuy voté budget bi, mu xool artisans yi lan lañ ci am, lan lañ prévoir pour les artisans, lan lañ. Quand je dis artisan nag, c'est de façon globale: coiffeuse yi daan ci nekk, cordonnier yi daan ci nekk, mais ñeneen ñeneen daan ci nekk. Mais au moins moom bu fa nekkee, gëm naa ni buy waxal artisan yépp tamit dina ëpp lu muy waxal coiffeuse yi lay doon. Kon yéen war ngeen xam ni à partir de maintenant wow dootu leen, c'est-à-dire que nekkatu leen njirim, am ngeen fu ñu fa ñuy décider, am ngeen ku leen fa toogal pour li ci des ngeen gën a góorgóorlu. Donc ñun bu ñu Yàlla mayee ndam, en tout cas dina leen gën a jege, dina leen gën a jàppale, dina leen gën a nekk seen wet ba ngeen xam ni en tout cas lépp luy accompagnement, lépp luy ubbil leen ay bunt ya nga xam ne dina leen permettre li ngeen di liggéey mën a yokku, loolu dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan, muy artisan yi, muy pêcheurs yi, muy ku mu mënti doon. C'est-à-dire que ñun duñ fi nekk rek naan lii du suñu compétence. Xam nga lii du suñu compétence dafa yomb ci tontu. Mu laa doon wax léegi ci rajo bi. Léegi gars yi dañu bëgg a toog rek ñu dénk la dëkk bi, après nga naan non, lu ñëw rek nga ni du sama compétence, loolu état moo koy def wala nangam. Dafa yomb, état moo koy def, d'accord, mais yow démembrement état nga, yow yaa ne suñu kanam ak état bi. Wax na la problème bi, dox ci jéego, wax ci, wutal ñu solution, ubbil ñu bunt, ñun ñu mën ci jaar, ñu xam ne au moins liñ la fale woon maire taxawee nga ko. Donc loolu incha Allah ñun fas yéene nañ ko taxawee de sorte que du ñu neenal kenn, du ñu boddi kenn, mais ku ñu gis rek daañu xam ne si njaboot yi nga bokk, lu ñu war ak yow si taxawaay, si jàppale, si ubbil, si wan yoon. Donc dinañ ko def. Encore une fois ñu leen di sant, di leen gërëm, di jéggalu si retard bi parce que ku da ngeen ñu xaar, ñu nekkoon si rajo bi def émission, mais vous avez tenu à ngeen xaar ñu. Loolu aussi xëy na yéen la bëgg rencontrer ñun, waaye ñun lépp lu ñu def rek donc gëm-gëm la. Dañoo jàpp ne rek war nañ ci jàpp, war nañ ci am taxawaay, parce que ay ambassadeur ngeen yu fi jóge woon di dem représenter Richard Toll. Donc képp kuy demande Richard Toll, lu mu ci mën rek war na si def loxo. Donc sant Yàlla bi leen Yàlla mayee ndam, di leen encourager ba incha Allah bu beneen édition amee mu gën a préparation bi gën a baax, ngeen teel a dem, teel a noppalu, stress bi gën a wàññeeku, parce que yow avant ngay dem sax feebar nga. Donc loolu yëpp stress la, mais compétition boo ciy dem da ngay dégager stress, da ngay nekk dans de bonnes conditions, da ngay, c'est-à-dire que da ngay pare pour xëy suba nelaw nelaw bu war, yeewu yeewu bu war, sa loxo yi ñëw, sa xel bi ñëw, lépp ñëw. Su boobaa di nga xam ni yow tey jii moom tey sa bis la. Mais loolu yëpp bu dajewul da ngay dem nii rek, mais dina fekk am na lu manqué. Donc loolu nag préparation la. Boo amee candidat da nga leen di préparer, soo amee candidat da nga leen di jege, soo amee candidat day lay laaj, da lay jaral sax bis ba nga ñëw taxaw, ñu sentir tey seen maire ñëw na ànd ak ñoom ci lii. Ndax nit ko xeebal bisam, xeebal ko sëriñam, xeebal ko xawma lan, bu yeboo rek nga xam ne xeebal nga ko léppam. Kenn du xeebal nit bësam. Donc loolu daal mooy kàddu yi. Encore une fois di leen sant, di leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.